Bokk ci taskatu xibaar yi nga xam ne mën nañ lim leen ñu ràññeeku lool ci wàllum yoon saa yi ñu ci àddu. Moom mi li di Pape Ndiaye nekk ab taskatu xibaar ci groupe bi li di Walfadjri, bokk na ci chroniqueur yi nga xam ne daanaka ñi gën di yàbbi ci wàllu yu ni mel lañu. Waaye tey mu mel ni lu yoon moo daal di rek tàbbandi ci kawam, wala sax nag ab toppeef daal dina jib tukkee ci li nga xam ne moo di ndoddum. Ginnaaw ab plainte boo xamante ni ab soxna suy wuyu ci turu Ndeye Awa Ndir daal dina ko rek déposé, tukkee ci mbir yoo xamante ni ci wàllum njuuj njaaj la, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko ci. Moom Ndeye Awa Ndir nekk ci soxna soo xam ne nii ci xibaar yi nga xam ne jot nañ ko nangu, jëkkëram moo nekkoon ca ndungu siin. Waaye mu mel ni taskatu xibaar bi da ko daroon rek promettre ngir rek fas yéene génne ki nga xam ne moo di borom këram ci ndungu siin. Ci loolee moo daal di am échange ak li nga xam ne moo di ay koppar, waaye mbir mi mu jëw la antu ba ndege ni jëkkëram daal di rek nekk fële ci ndungu siin. Ci loolee ab plainte daal di jib tukkee ci ndoddu taskatu xibaar bile ràññeeku lool ci wàllum yoon, mu di rek ñu koy toppee wàllum escroquerie tukkee ci ndoddu ab si jigéen bu wuyoo ci turu Ndeye Awa Ndir, mi koy laajandi lu toll ci 1 million ci suñu koppar, ginnaaw ab promesse boo xamante ni daloon na ko mën a amal ngir rek ab intervention ci kanamu benn àttekat. Waaye ci loolee, comme na ma leen ko waxee ci ndorteel ki, mbir mi mujjee wala antu noonu rek la ko daal di rek porter plainte. Loolu daal di yóbbee ki nga xam ne moo di Pape Ndiaye mi lay, ginnaaw bi ñu ko jotee rek déglu, ñu daal di ko placé mu nekk en garde à vue. Waaye nag bokk na ci tamit leneen loo xamante ni daanaka daal dina tukki ci wàll wi, ndaxte déglu googule tukki ci li nga xamante ni moo di mbir mi ba léegi yoon dalagul rek yey ci yàbbi. Ñi xool fan la wane di mujjee ki gëtam tukkee ci li nga xamante ni moo di toppeef yooyu la daal di am. Waaye jàpp bu baax a baax daal di xam ne moom mi le nekk na nit boo xamante ni ku ràññeeku la, lan moo war a mën a nekk ëllëgam tukkee ci li nga xam ne moo di boobule dossier lam ci mënti doon Seneweb daan leen ko daal di toppal. Am na leen loo xam ne war nañ ko mën nangu tukkee ci wàllu wile di indi rek ab leeraange tukkee ci li nga xamante ni moo di loolee. Waaye nag ginnaaw bi nga xamante ni daan nañ ko interpellé ci altine ji, moom Pape Ndiaye noonee ci après midi ji ci la daal di rek dem wuyu ji ca locaux yu commissariat central. Waaye foofii lañ ko mujjee rek placé en garde à vue ndax ci wàllum escroquerie ak préjudice wàllum judiciaire ci ginnaaw ak ndaw loole. Mu daal di yóbbee ki nga xamante ni moo di journaliste boobu la nekkee ci groupe Walfadjri ngir rek mu am ab jafe-jafe, waaye tamit tukkee ci li nga xamante ni moo di ay relation tukkee ci wàllum Pastef, mu di rek parti politique bi bu Ousmane Sonko. Waaye ci noonu it ñu daal di ko rek maanaam interroger ci li nga xamante ni moo ñëwal ay sorties yi nga xamante ni amal na ko ci génnuk àdduna ki fi nekkoon doyen des juges di Samba Sall. Ci loolu wi teewul am na beneen audition boo xam ne war na mën a am ci juróom-ñaareelu tour tukkee ci li nga xamante ni moo di ab placement boobu le mu daal di nekkaale, mu di rek maanaam su garde à vue bi nga xamante ni fa la nekkaan ndege nii. Ci loolu lam ci mëntu doon xibaar bi daal dina jàll ba ci sax suñu naataango yi Walf TV daal di ko rek maanaam fësal. Laa ci mën a am daañu ko daal di topp ngir rek indi leen ab leeral tukkee ci wàllu woowu lii. Waaye itam rawatina lépp loo xamante ni daal dina tukkee ci li nga xam ne moo di boobule dossier dox ci digganteem ak ndaw sile di Ndeye Awa Ndir.